Taskiru Sabah, Taskiru Sabah.
Ci laaju Sëriñ Moustapha Ndiaye, laaju yóbbante ba ca Taskiru Saba, ma ngay laaj mbokk mi nga xam ne day julli julleek farata, gee lay julli, waaye nag daali xaam daldi kàbbar yéene julli geneen julli gudul gee, tàmbalee jàng fàtt liku ko, nu muy def su boobaa pour tontu ko? Su boobaa day taxawaat foofee mu taxaw, kàbbaraat, fas yéene julli waxtu woowee nga xam ne moom la bëggoon a julli. Bu dee gee la woon, mu kàbbaraat, waxaat allahu akbar, waxaat fas yéene julli gee ci am xelam ci taxawaay ba mu taxaw, daldi wéel julli ga. Liqaam ga mu ca ñàkk indi du yàqu julli, bu ca newul woon tamit julli baax. Kon na taxawaat foofa rek ba mu taxaw, bu mu fa jóge, kàbbaraat ne fas naa yéene julli gee, jàng faatiha, wéel ak julleem. Kooku noonu lañ koy wax. Par contre bu doon ne mu nga yéene julli weneen waxtu wudut geega, yéex koo fàttaliku ba am ñaari rakka, day toog taaye sëlmal, def lool ak naafila, wax asalaamu aleykum, jógaat nag kabbaraat ginnaaw liqaam, daldi fas yéene julli gee, daldi julli gee. Wasalaamu aleykum. Ca laaju yóbbante ba ñu jaarale ca Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, soxna sa mi ngay laaj ki nga xam ne jigéen la te Yàlla def mu nekk di gis règle, ndax dina jëlëb jukki ci alxuraan di ko ca jàng, ak ndax bu ca bëggee naafila dina ko naafila. Pour tontu ko, kooku sëriñ bi ma ngi lay jàngal ca aljawharu nafis la mu mën a jàng ci alxuraan. Dala ne bu dee kuy jàng alxuraan ca daara ja tey gis règle, la mu sañ mooy lañ ko bindal ca àlluwaam, mbaa bu dee day jàng ci aw kayit la toll ca kayit wa, loola rek la sañ a jàng. Ka cay jàngale tamit tey jigéen, foofa rek la sañ a yem. Par contre ki nga xam ne nag jàngul alxuraan ca daara ja, lu dul moom jigéen la juy indisposé, waaye am na lu mu mokkal ci alxuraan mbaa mu mokkal lépp, lu ko ca neex ca la mokkal sañ na koo jàng. Waaye nag jullee ko bokku ca, du ko jullee farata, du ko jullee naafila, ndax ki indisposé dañ koy tere mu julli. Waaye lu mu saña jàng ci alxuraan mooy la mu mokkal te du ko xool, du laal téere ba. Loola lum bari bari sañ naa toog di ko tari, mbaa muy doxi soxlaam di ko tari, mbaa muy liggéey di ko tari, lum bari bari. Lañ koy tere daal mu laal téere ba di ko ca xool di jàng. Waaye lum mën a tari nag sañ na koo tare, du ko naafila it nag, mën naa toog fa mu toog di ko jàng rek, mbaa muy liggéey liggéeyam di ko jàng. Waaye julli moom, muy naafila muy julleek farata, bala nga koo sañ a def moom danga indisposé ba jeexal ba sangu farata doog koo sañ a def. Waaye jëmmi jàng alxuraan ji nag mën na koo def moom jigéen te fekk mi ngi naafila, waaye nag nay tari di dem rek ca lam mokkal. Wasalaamu aleykum. Laaj boobu ñuy daaneel noonu nag di jëm ci mbir kiy gis règle tey bëgg a jàng alxuraan, ma nga bàyyi ko ca soxna Jama Jaag, Taskiru Saba numéro 2, mu jaarale ko ca suñu doom Sëriñ Moustapha Ndiaye. Ok, wasalaamu aleykum. Ci laaju Sëriñ Moustapha Taskiru Saba, nee na gis na ne ñu bari ci réew mi ña ngay def loole ñuy woowe anniversaire, te Di ca taal ay sondel, di ko woyal, di def ay gato. Maanaam loolu yi nga xam ne fëriñ lañ koy defar ba mel ni laax rek, ñu suy soow ca kaw rek wala meew mu way, bind ca, samp cay sondel, taal ko. Lekk laax boobe moom dagan na, waaye nag sondel yañ ca samp di woy ak a ëf, loola du yëfi jullit. Yéefar nag muy ki nga xam ne gëmut yàlla, nu ne xeexe na ni jullit mu të, mu ne léegi naa jaar ci ndaw yi, ku juddooti rek dinaa fexe mu doon ab yéefar. Moo tax mu jaar ci ndaw yi fi mu nekkoon yépp xewal nañu anniversaire ci xale bu nekk ba xale yi def ko farata. Bu seen anniversaire desee semaine nga dégg ñu di ko jotlente ba gune yi yépp xam nañ seen date anniversaire. Ba fi mu ne kër gune xew na fa. Sénégal gii dey, rawatina Pikine gii ma ne de moo fi xew, amut kër goo dul dégg anniversaire ca gune ya, ndax yéefar bi moo bëgg xeex diine di ko jaare ca gune yi. Ba léegi xew na, mel ni farata la mënta ñàkk, ba gune gu ko amul day jooy. Gune yépp a koy am, bu waxtu wa jotee gune yépp tase foofa, tëggal ko, feccal ko, woyal ko, ñu nar a màggaale jikko yéefar yooyu. Léegi nag pour faj ko mooy def ko dey ci jullit, mën nañ ko tuubal. Tuubal ko mooy laax boobee mën naa doon laaxab ci fay, bañu doon laaxab tubaab, muy loolee ñuy wooyee ngato. Ab laax la rek, ab laax la. Waaw. Su ko defee laaxab ci fay boobee gune ya lekk ca, buñ paree ñu ne leen, ñu ne kii anniversaire, yow sa digganteeg sa bàmmeel yaa nga da wuti bàmmeel ba, te la tege fa bàmmeel di nege fa bàmmeel du jóge fa bàmmeel. Bu doon sori woon nga ko nangami at, benn at wàññiku na ci, kon gën nga koo jege. Lay tax nag boo fa duggee fekk fa ngërëmal yàlla, am fa jàmm, mooy ngërëmal yàlla. Kon jàngil sa diine te góorgóorlu jaamu yàlla bala nga fa àgg, te ku fa àgg te yóbbaale woo ngërëmal yàlla des na la duma. Bu doon ne lool de lañ koy defee, di ko fàttalee noonu gone ya, ñu màggaale bàyyi xel yàlla, doon na baax kon. Waaye nii ñu koy defee moom baaxut. Jullit nag dañ koy tere lépp loo xam ne bu ko defee yëfi yéefar la def ba pare di leen ca toppandoo, dañ koy tere jullit, mooy oyof diine. Yal nañ ci yàlla musal. Ca laaju sëriñ Abdou Jalil Sila Taskiru Saba, laaju yóbbante ba ñu jaarale ca sëriñ Abdou Jalil, kii mi ngi laaj ana góor ñaata fan ñaata weer lay jàpp idda. Jàpp idda pour tontu ko ca jigéen lañ ko ràññee, ca lañ ko miine. Waaye góor boo la neexee nga àbb baat ba tamit dëkkal ko ca góor, te kenn du la yedd. Góor ci lañu xam dina jàpp idda mbaa boog dina néggandiku ci ñaari anam. Am nañu ca gën a xereñ nag sunu jëmm ji, ku mel ni sëriñ Mbàkke Abdourahman, ku mel ni sëriñ Abdourahman Mbàkke, ñooñu ca sut fuuf nag, ñooñu ëpp xam-xam ci lii. Waaye nañ ci xam tuuti te wax ko teyam ca la ca des xamunu ko. La nga xam ne mën nañ ko joxoñ ne góor mën na caa jàpp idda, mooy góor ga am ñeenti jabar te bokk ca ña nga xam ne nee nañu ci ñeenti jabar rekk lañu yem. Googu góor bu tàggoo koo xam ne iddaam jeexagut, sañu ta takk beneen jabar tànk iddaay kee mu tàggool jeexagut, ndax kon day romb ñeent yam wax. Ndax kee ñu fase te iddaam jeexagut bu faatoon da koy tënj, kon ba tey jabar la.
Kooku bala moo takk jabar day xaar ba iddaay kële jeex. Bankal sa baaram benn ngoog. Am na yeneen ruq-ruq yoo xam ne ñi ñu ëpp xam-xam mën nañ caa wax ci fànnu fase googu, waaye nun mën na noo yem foofu rek. La ca des na ku ko soxla mu dem ca ñenu ëpp xam-xam, ñooña man koo leeral ca ruq boobee, ndax daa bari ay détail te buñ ko toppee mu jël émission bi yépp. Wasalaamu aleykum. Ci laaju Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, ma ngay laaj jullit bi lan la mën a def ba ak njullitam gën a rafet. Pour tontu ko, loolu mooy tasawuf, mooy melokaan woo xam ne doo tooñ sa bopp. Doo tooñ sa bopp mooy lépp lu lay jural ngërëmal Yàlla yaa ngi koy jëf. Doo tooñ sa moroom. Doo tooñ sa moroom mooy lépp loo xam ne buñ la ko defee mbaa ñu wax la ko mu naqari la, doo ko def sa moroom, doo ko ko wax. Te lépp luy rafetal ci penc mi yaa ngi koy def. Kenn mënul seen sa jëmm jooju ba xalaat ci yow aw ay. La nga am nga bokk ak ñépp, lañu am nga bokk ak ñoom. Yéene ñépp jàmm, di ko jëf ak ñoom, di ko wax ak ñoom, tàmbalee ko ci sa njaboot. Joxoñ leen fi ñu war a am, fi ñu war a aw ba am diine, jàng seen diine, xam seen diine te di ko jëfe. Loolu daal boo ko tàmbalee sa biir kër, génne ko fépp, loo bañ ko la ko def bu ko def kenn. Wa kun maana si jamian dëhrëka kama tuhibu an yakono mahaka. Li Sëriñ Tuubaa wax ca Naxjul Xaddaayil Aaj mooy bayit woowu, bu ko ñépp defoon àddina am jàmm. Fi mu nekk nii àddina li fi nekk ci wërsëg, kenn ku nekk mën nga cee am benn 4x4 ak këru ñetti étage mu des. Waaye kenn ku ne yéene sa moroom la nga yéene sa bopp, ñàkk am gi mu ñàkk am moo tax ñu làq lépp ca banque ya. Banque boo gis ay paletang ca suuf, ay palet mooy keesi bant yu ñu daaj, lal cay bant ca kaw, contreplaqué yu wér, tegale ca jamaa ba ca kaw, rangale ko ca suuf banque ba, taal ay climatiseur ñu di ko upp. Lengooy or ñu tegale ko ba ca kaw, ma nga ca suufu banque ya, climatiseur di ko upp guddeeg bëccëg. Mu doon alal jurut jeex joj mën naa daj àddina ñépp am ci jàmm. Waaye siisante geeg soxorante geeg ñàkk wóolante geeg ñàkk yéenante jàmm gi moo tax ña ko am duñu nangu mu jàll fenn, dañ koy denc rek, di ca mos tuuti, la ci des ñu denc ko fa. Waaw, ba te ñooñu ñi ëpp ci ñi am loolu dañuy siis ba siis doom yi juddoogut di def planning familial. Foo leen fekk ñu nga dëkk ci fu ñu naan R+1, aw yoo sax wala mbóot bu doxee ñu ne ko cus pomp ko, dañuy siis ba duñ dëkk kenn, duñ nangu am sax doom. Loolu mooy ñàkk wóolante gi xew ci àddina bépp. Su ko defee bu loolu dañoon rek ñëpp am jàmm. Laaj bi nga laaj rëy na lool te ko topp mën nga ci wax ba suba te du jeex. Waaye loolu moo di rafetal ci jullit, te jullit looloo diw sasam. Bu lépp dajee fépp rek jàmm daj fépp te ak ëllëg. Yal na ko Yàlla def ci réew yépp, te jikkoy jullit jooju di tasawuf rek mooy tax loolu manu. Photo boobu ma lay won, lu fi yor couleur bu jaune, muy couleur bu mboq, mooy or bi ma la doon wax léegi ne ma nga ca banque ya, ñu taalal ko ay climatiseur mu di fa nelaw, di alal ju bari, banque yépp, àddina bépp. Lu fi yore couleur bu rouge mbaa couleur bu verte mbaa couleur bu bleu mbaa couleur bu xaw a jaune mbaa couleur bu mauve, xeetu jamaa la. Jamaa mooy xeetu mbell gi gën a seer ci àddina. Jamaa baa ngoog, yu wert yooyu yépp xeeti jamaa la ak émérite yoo xam ne ñoo gën a seer ci àddina, di jar ay milliards. Boo ci amoon wenn donj rek, lu toll ni xooxab daqaar rek, boo ko ci amoon tey di nga doon milliardaire. Mi ngi noonu bari bari ci àddina bépp la am, ci suuf sépp la am nag, suuf rawatina nag suuf si nga xam ne daa jaxasoo ak ay xeer ak ban, foofu la ëppee. Mais nag réew yépp a ko am, ñii ngay gas di jariñoo, ñii gasaguñu, waaye réew yépp a ko am, fépp la am.
Moom jamaa moomu nag ni nga koy xàmmee mooy noonu lay mel di melax. Waaye boo jëloon loolu ñuy wax am xacc di ko ci xacc fii ak weer, boo teggee fenn du xoos, nam meloon wow koŋ lay mel, xacc maay jeex rek, waaye moom du manqué benn millimètre, danaan kekk mel na mel rek moom jamaa. Papier bii nga xam ne moom la menuisier yi jariñoo di ko xoosee bant yi muy ritax, boo ko xoosee weñ mu ritax, boo ko xoosee aw xeer mu ritax, boo ko tegoon ci jamaa di ko xoos ba mat weer, boo teggee jamaa ba fenn du xoos, nam meloon lay mel di ritax di melaxe nam doon melaxe. Moom matière bu naqaree jeexal la. Avion F-16 yi ngeen di gis moo plutonium ak benn ci or bi ñuy wax or 24 mooy nekk ca bobine ya. Avion yi nga xam ne mën nañoo tiim ab dëkk bombardé ko ba dellu te kenn du leen gis, xeeti jamaa yooyu moo cay nekk. Ña ngi koy liggéeyee jëmale ko ca guerre ak machine yay tax guerre am. Fu mel ni Iran rek boo demee ay paxa nga fa yoo xam ne pax ya ay aéroport la, toll ni diggante Thiès ak Ndakaaru cib guddaay ak ab yaatuwaay, ay avion di fa naawe di mën a génn dem yàq la ñuy yàq dellusiwaat. Matière yu ser yooyu la ñuy mën a jariñoo ba loolu mën a nekk, te réew yi am doole yépp a ngi koy jariñoo di ko def noona. Alal jooj jépp buñ ko dajale woon delloo ko ci xeet wi, delloo ko ci mbay meeg càmm gi ak napp gi, kenn dootul sonn te ñëpp ay jariñu. Waaye yaree di ko gi nekk ci doomu aadama moo tax ñu di ko jariñoo ca guerre ya, te arab yaa nga ca loola, réew occidentaux yépp doole ña nga ca loola, réew mu am doole rek ma nga ca loola, la mu cay def ci alal kenn xamut nu mu toll. Yal na nu yàlla baaxloo ba loolu lépp dellu ko dellusiwaat ci nit ñi, dem ci njàngale mi, dem ci mbay mi, dem ci napp gi, dem ci formation professionnelle, ñëpp am jàmm. Loolu mooy leeralu laaju Moustapha Ndiaye bu màgg boobu tey wax naan nan la nit mën a def rafetal ba àddina am jàmm. Xanaa noonu, wasalaamu aleykum. Ci laaju mbokk taalibe mi di laaj ndax réew moo xam ne ay jullit dong ñoo fa nekk te duñu àttewoo lislaam, ndax dinañu ca am bakkaar, waaw wala déet? Xam naa ma ngay joxoñ réew mu mel ni Sénégal mi nga xam ne 95% yépp ay jullit lañu te duñu àttewoo lislaam. Pour tontu ko, dafa am lu ñuy wax constitution, mooy sarti ndey réew. Constitution ba nag bañu koy tëral booba sénégalais yi gimmee guñu ci sarti constitution. Tubaab yaa ko tëral, daal di cay def ne réew mi kenn ku nekk diine ba nga gëm nanga ko topp, kenn du la ca tere dara. Lool nag sénégalais yi bëgg ca lool. Ndekete la ca làqu mooy ku gëm ne bant ngay jaamu sax nañ ko bàyyi mu jaamu bant. Diiney bant ku ko yor sax constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu garab constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu am xar mbaa aw bëy mbaa alal constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu yàlla constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu nit constitution bi d'accord na ci. Moo tax ngeen gis fi lu ne di fi xew te kenn mënu ca dara. Te constitution képp ku jëf loo xam ne constitution bi da koo bañ ak noo mën di toll ci kaso nga jëm. Mboolem ñii di wax naan na ci sëriñ si wax ak yépp, kenn ku ci dem ñëpp xam nañu yoonu pale wala xam nañu yoonu feneen, waaye kenn du dem. Ndax ku dem boo fa fanaanee ñaar yoon bu soobee yàlla du ko def. Constitution bi moo maye loolu te bind nañ ko ba noppi, kenn mënatu ci dara. Lay tax nag constitution bi effacé loolu bala moo mën a nekk ñu bari faatu, ñu baree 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 faatu, ndax ñëppay jógandoo xeexandoo ko te boobaa ñu bari faatu.
Loolu rek la de, waaye du leneen. Su ko defee nag, kenn ku nekk na nga gëm Yàlla te jaamu Yàlla te fas yéene caa dee rek. Waaye fee moom ku fa jéem dara tamit ci kaso nga jëm de. Te kasokat lu coow li bari bari, ku fa am weer boo fa génnee la nga waxoon doo ko waxaat. Puisque demee na noona ba noppi te tubaab yi nax nañu ba noppi, bu ñu yeboo jaamu Yàlla te jàpp sunu lislaam ba keroog Yàlla y indi fi geneen njaboot goo xam ne dinañ ko mën a saafara. Wasalaamualeykum. Ca laaju soxna Mbëggu Beey ca Parcelles Assainies, nee na moom Yàlla daa dogal toujours booru 4 heures lay julli. Bu yeewoo 4 heures nag ba naafile la muy naafile ba noppi, day fekk julli fajar jotagul. Su ko defee su toogee noonu di tudd Yàlla rek day mujj far nelaw fa, te bu nelawee dina yéex a yeewu lool. Bu yeewoo rek day fekk julli fajar paase, julli suba paase. Naam du toujours la koy dal, waaye nag dana koy faral di dal lu bari. Mu doon laaj nag ndax lan la ko ci lislaam xelal. La ko ca lislaam xelal mooy julli moom lu tuddi julleek farata kenn du ko def te waxtoom jotul, kon du baax. Nangu na nag nga def ko ginnaaw waxtoom, mën naa baax fay ko, waaye la muy bañ daal mooy nga def ko te waxtoom jotul. Julli fajar tamit kenn du ko def te waxtoom jotul. Loo teel teel a yeew, organisé wul ba julli fajar nga def ko ca waxtoom, julli suba nga def ko ca waxtoom, waaye kenn du ko anticiper, maanaam jëkk koo def te waxtoom jotul. Loolu moom mënta amee nen, mënta dagane nen. Su ko defee daal jàppal ne jar na nga wut montre bu lay yee ca waxtoom, boo xam ne dina la yee 20 minutes lu jiitu julli fajar, nga daal di waaj ñëw julli sa ñaari rakka ya nga wax ne moom ngay naafila, xaar tuuti julli fajar jot nga julli julli fajar, xaar 15 minutes julli suba jot nga julli suba, daal di tëdd nelaw nag. Heure boo yeewoo baax na, amut dara neneen luñ la mën a xelale lu dut noonu, parce que noonu doo nga baax. Par contre boo yeewoo nag fekk mu leer nañ ba jant bi fenk, doo julli saba fajar de. Su boobaa suba ngay jëkk a julle. Boo jullee suba ba noppi nag nga fay julleek fajar. Bu dee waxtu wa nga yeewu fekk na jant fenk, noonu ngay doxale. Bu fekkee jant fenkagul nag, yaa nga ci lëndëm lëndëm ba, waaye julli nañ ba sëlmal, waaye teewut lëndëm na ba nga xam ne nit bu la daan 30 mètre doo xàmmee daa xeesam daa ñuul. Ca waxtu woowa nga yeewu, julli nañ suba pare, waaye waxtu woowu moo jot, jullil fajar teg ca julli suba dina baax. Amut nag nen nuñ ko mën a waxe ba nga julli te waxtoom jotut. Wasalaamu aleykum. Ci laaju Sëriñ Ablaye Faye ca Ndakaaru, di jëmm ju fonk diine, ku fonk diine ma ngi noonu, yal na ko Yàlla may sutura àddina ak alaaxira. Sëriñ Ablaye Faye mu ngay laaj ndimbalante gi dox sunu diggante ak ñaanalante gi dox sunu diggante ak ñanu bokkalul diine. Nee na xam na ne daara ji jàngaloon na ko ne ñooñu bu nu faatoo warunu leen a ñaanal ñun jullit. Ñooñu bu ñu leen di yóbbu ca armeel ya waruñoo ànd ca gunge ba ñun jullit. Ñooñu warunoo dugg ca seeni armeel ñun jullit. Bu nu leen di jaale tamit dunu fa nekk di wax yal na ko Yàlla nangam, yal na ko Yàlla nangam, comme ni ñu koy waxe ci jullit ya. Dañuy ñëw rek ne leen sig leen digaale et condoléances, massawu leen daldi dem. Bu seenab néew ñu di ko yóbbu ci armeel ya mu romb nu, Dinanu def na yonente ba defoon, jóg taxaw ndax màggal jëmmi doomu aadama ji sunu boroom bind, na ko yonente ba defe woon, ndax mas nañuy robi ku bokkul ak moom diine, mu jóg taxaw ba kooko jàll, mu toogaat, ñu ne ko lii nga def nag, mu ne jëmmi doomu aadama ji lay màggal, waaye nag waxu ca jëfu ca moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nun dafa am furnu yemloo ci wàllu di leen ñaanal bu ñu fi bàyyi ko. Kanta di leen ñaanal bu ñuy dund tamit, lenn dong leen leen sañ a ñaanal: yal na leen Yàlla dugal ci diine, ñu tuub dugg ci diine. Loolu moom sañ nañu leen koo ñaanal. Moo xam nag dañ koy wax ba ñu dégg ko, te buñ xamee ne buñ ko déggee du leen neex, mën nañ koo wax yelu ko ba ñoom duñ ko dégg. Loolu moom sañ nañ leen koo ñaanal. Ndimbal nag, ndimbal may ko ci sak lekk mu lekk, otoom paan nga dimbale ko ba mu jóge fa, këram di tàkk nga ñëw fayle ko, may ko ci sab ceeb mu lekk, mu feebar nga dimbale ko ba mu faju. Yooyu nga xam ne soxlay àddina la, muy dimbalante. Bu fekkente ne wóor na leen danga koy dimbalee da koy mooy Yàlla, moom dañu koy tere. Waaye lu mel ni mu lekk ba du faatu, lu mel ni dimbale ko ba lu ko naroon a gaañ du ko gaañ, lu mel ni ngeen di dem aw yoon nga yóbbaale ko, te mu wóor na ne la muy doxi moom ak muy Yàlla nekku ca. Xeeti dimbalante yooyu ci kaw àddina, ba ñoom sax bu ñu rendee lu dagan nun nu lekk ko, ba ñu nit bu ñu lekkee, bu ñu rendee lu dagan ñoom ñu lekk ca. Yooyu yépp nag sañ nanu ko deflanteeg ñoom. Waaye ñaan bokk gu ca de, ñaan moom dunu ko deflanteeg ñoom, dunu leen ñaanal dara lu dul yal nañu tuub dugg ci lislaam. Lu dul loolu sañu nu leen ko ñaanal. Kon Sëriñ Ablaay, bu ñuy dund xam nga fi nga war ak ñi yem ak ñoom, ñooñu bu ñu faatoo tamit xam nga léegi fi nga war a yem ak ñoom. Loolu la sa diine sant. Waaye ñaanal leen ñu tuub ñëw ci lislaam moom heure bu ne sañ nga ko. Boo ko biralee xëy na du leen neex, nga di ko wax ci sab xol. Yal na la Yàlla fay ci laaj bu am solo bi nga laaj fay. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, nee na am na laaju yóbbante boo xam ne mbokk mi day laaj ca lañu jàngale ca Laxdari yu te mu nekk ca Aljawharu Nafis. Su fekkente ne imaam bi jiite na lu tolloog ñaari nit, julli ba yàgg, julli ga demee noo xam ne imaam ji xamatul fa mu toll, mbaa ma ngay sikki sàkk, mu sëlmal, am ñaar ñu ko wax ne, muy ñaari nit yooyu mu jiite rek, ne ko julli gi matul. Su boobaa bu dee nit ña bariwut, day jëfe xalaati boppam. Bu dee wóor na ko ne mat na moom imaam, na sëlmal jóg dem. Bu dee wóor na ko ne julli gi matut ndax mbooloo mu bari ñu ñëw fekk si ko ca julli ga, ñoo ànd ne ko matul, mu jóg mottali. Bu paree mu sujjóot ba'da salaam. Muy nag bu dee ñaar dong la nag, ñaar ñooña wax ko ci wolof mbaa ci français mbaa làkk wa ñu mën, lapp yi làkk yépp dagan na ko imaam bi dégg, ñoom ñu dégg ko rek, ne ko maanaam matul. Imaam ji xool la téere ba wax noonu, bu dee ñaar la te gëmut la ko ñaar ña wax, ne wéyal la ko doy cam xelam, mu daal di jëf noona. Ma ngay laaj nag ndax su boobaa ñaar ñi nga xam ne d'accord ñook imaam ca noonee imaam doxale, Ndax dañuy jóg mottali wala dañuy ànd ak imaam ja? Pour tontu ko, dañuy bàyyi loolu lépp di werante xelam nit mu matadi, dem ca téere ba ñu àttewoo ca téere ba. Téere ba dane: yow mi ñu jiite, del roy imaam. Jëmmi roy imaam gi nag, lu mu def nga def ko, farata la. Jëmmi bàyyi farata ci julli nag, sa julli yàqu na. Bu demee noona, téere baay wax, téere bi la ñuy déglu. Fas yéene roy imaam daa bokk ci farataay julli, ñàkk koo def sa julli yàqu na. Na ànd ak imaam ja te xam ni imaam ja téere ba la topp, la ca des imaam jaa leen koy gàddul, ndax loolu la atte ba joxoñ, nañ topp atte ba rek. Deuxièmement nag, ñu xam ne Yàlla sunu boroom du dof nag, Yàlla du dof de. Yenn erreur yi ne ci doom aadama ak matadi moo tax mu tudde doom aadama tur bu garaaw. Xam nga nu Yàlla tudde doom aadama? Al insaaniya, fàttekat bu matadi bi. Ku tudd lool nag, mënu toujours ngay mat. Te boo demee ci téere yi boroom xam-xam yu mag yi, da nga fa fekk ñu naan kii tooñut kenn, moytu Yàlla, jëful bàkkaar, même bu jaamuwut Yàlla, sëgg baag siggi baag yooye boo ko deful, waaye moytu day dem àjjana. Waaw, kiy julli di ca am lu cay xeliyaar, mat na matul, kooko an nu muy mën a demee sawara? Ah ah, demewut noonu. Yàlla doful. Alxalbu kal maliki fil ahdaai mahma yamil tamil ma aqtidaay. Imaam ja jëfe na lañ ko sant, ñoom it nañ jëfe la imaam jëfe. Seen farataay julli mat na. Su boobaa la ca des sunu borom a koy gàddu, te xam na ko nag. Te yu demee noonu nag muxtafarun, lu sunu borom di jéggale la. Wasalaamu aleykum.